Jërëjëf mbokki réew, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, émission bu doy waar la. Li ko waral mooy dama fekk sëtub Serigne Sidi Mokhtar Mbacke bi, Sëñ Baara, mu ñàqtoo xippu tàng. Ma ne ko lan moo xew? Mu ne ma dégg naa ne Kouthia dafa démissionné TFM. Sëñ bi nee na ma am na lu mu xam te dana ko leeral. Mbokk mi, coow li amoon ci diggante Oustaz ca weeru koor gi, sëñ bi nee na ma bu ko Sénégal lay jeexalee, man jeexaluma ko, parce que am na loo xamante ni dafa war a jóg ci dëkk bi. Dinaa ko ci laaj. Sëtub sëñ Baara la, sëtub sëñ Sidi Mokhtar Mbacke la. Mbokk yi, kii toog maamam mooy borom rekk day, muy jàmbaar joo xamante ni baayam lim fi liggéey ci alxuraan, lim fi liggéey ci ñaan yàlla, ñi dëkk Touba ak li ko wër xam nañ kan mooy bàyyi jëmm ji di Serigne Cheikh Bara Gaydel. Mbokk yi, tey danañ waxtaanee xam-xam, mais laata loolu dañuy bàyyi Serigne bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan yi, parce que mbir mi dafa war a leer.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waradallahu lasina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafallahu mu'mina alxitaala wa kaana laa qawiyyan azizan. Seen dégg daaj, maa ngi ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, suñ borom yokku leeram, taas ñu ci barkeem. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbacké, suñ borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ba naal yi mu bëgg a liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, suñ borom bàyyi ko sagam ak teeg bakkanam ba mu liggéey ko ci barke Cheikh Ahmadou Bamba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ bi, tey bi ma dugg see ni ma la fekkee, maa ngi tuub, mais fekk naa la ci xaal, fekk naa la nga am lu la metti. Nga ne ma li xew ci dëkk bi, li xew ci télévision yi, képp kuy borom kurus ci borom baatin am nga lu la metti bi nga yëgee ne Kouthia démissionné na. Point boobu dinaa ci dugg, dinañ ci andi ay leeral, mais laata loolu, Sénégal léegi gëj nañ laa gis. Gis nañ ne bi ñu jullee weeru koor gi ba noppi, yaa ngi woon sa dëkk ba, nekk ca taalibe yi. Gis nañ ngay jiite sax julli ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa tund wa ak waa dëkk bi. Mais sëñ bi, Sénégal lay toujours fas gi la ñuy demandé, fas gi efficace gi mu efficace ak li ci nekk. Tey est-ce que mën ngaa leer laa fas gi lan ak lan lay def? Nga ne ma fas gi am na sëriñ boo xam ne da daan tappale nekk ci internet bi, demoon na ba silmaxa daat koy dab. Biñ ma ko andilee, biñ la andilee sëriñ boobu, ana nan la mbir mi demee?
Seen dégg daaj, bala may dugg ci mbirum fas geeg yooyu, tey dafa am lu ma bëgg a leeral cam ñor ma lool. Ndax kilifa dina laa comme kilifa yëpp, yilif ak njaboot comme ni ko ñëpp yilifee. Waaye damaa gis ci réew mi loo xam ni jar na taxaw seetlu, jar na tamit nit ñi toog, nit ñi toogaat waxtaan naat ci baax a baax a baax. Muy ñi ñu woowee ustaas. Ustaas, sëñ bi, dafa am loo xam dafa doy waar lool. Bu njëkk ustaas amul droit di jàkkaarloo koo xamante ni tey jii xar na ab sipam ba ci ay taatam. Amul droit jàkkaarloo koo xamante ni teg na garafaas bu toll ci ndigg la. Benn ustaas amul droit boobu. Ustaas bu koy def doo ustaas, utkatu taat nga.
Utkatu?
Taat. Man Cheikh Bara Gaydel maa wax loolu.
Nga ne ustaas yi?
Ustaas buy def loolu.
Waaw.
Toog.
Waaw.
Ko yaakaar ni bokk ci nag, ci laa commencé. Ndax buñ la invité, ngay waxtaanee maami jàmbur, wala mbindam jàmbur, wala loo jàng, am nga droit ña ngay waxal ci xamuñ li xew.
Waaw. Waaw. Waaw.
Parce que Sénégal du Dakar dongo, Sénégal du Touba dongo. Am nañ ñoo xam ne li ñuy gis ci télé bi la ñuy jàpp ci loolu, la ñuy jàpp ne loolu mooy dëgg. Am nañ ñoo xam ne su fekkee ne tey jii dañoo nekk daara sax di jàng, marax jot ñu jàng wàcc dem seetaan télé, jàkkaarloo oustaz boo xamante ni dafa, oustaz boo xam dafa jàkkaarloo koo xamante ni tey jii mi ngi xeesal pecc, garafaas bu toll ci ndigg li, sip bu ñu xar ba taal yi di feeñ, nga ne oustaz nga.
Waaw.
Man Cheikh Bara Gaydel d'accord ma ci loolu. Loolu dañu ko war a dénoncer. Kouthia nag digg naa dafa démissionné.
Waa sëñ bi, problème Kouthia bi, su ma sañoon nga téel ma ko ba ñu dugg ci fas gi, bu ñu fa génnee soo ko dugg foofu, ndax fas gi sëñ bi ngeen li ci nekk, li nga ci dimbali ci ay nit. Sëñ bi, fas gi du problème mu kàttan rek lay faj. Fas gi ndekete nit ku paralysé sax bu ko takkee yëkkati ko te ñoo dugg foofu ba noppi.
Fas gi dafa am lu ma la ci leeral. Fas gi wax naa ba tàyyi seen dégg daaj, wax naa ko waxati nga addina bépp xam na ne fas gi sama maam seen Sidi Muxtaar laa ko donnee. Waaye dafa am lu ma la ci leeral. Di ci dànkaafu waale mboolem kuy yëngatu ci wàllum ñaan. Gis nga sëriñ si ñaan.
Waaw.
Benn bi da cee am. Sëriñ si ñaan ñoo gën a kuul ci àddina. Xam nga kuul maanaam ñoo gën a ànd ko dal ci àddina. Ñoo gën a ñoom seen jëm bopp li ñuy liggéeyal Sénégal. Amul benn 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 liggéeykat bu koy liggéey ci Sénégal. Ndax sëriñ boo xam ne heure boo fëggee buntam, da nga fekk lu mat 15 emplois yoo xam sëriñ bi lay ne fay weer. Am na ci loo xamante ni kon ñi ngi jàppal Sénégal. Waaye nag da ci am sëriñ boo xamante ni jamono yi dafa paralysé, ñaari mara la.
Dañ daan feeñ.
Ba tey feeñ nañ ba tey, kenn ki daa paralysé, kenn ki daa gumba. Ki paralysé xam lu ko paralysé loo.
Waaw.
Moo tax may wax ñaankat yi, ñi nga xamante ne ñooy ñaanloo, jërul ñu tiit. Alali jàmbar ku ko lekk ci gisul résultat, ala kulli xaal dara moom dana feeñ.
Xaalis kenn du ko lekk ci noonu.
Maanaam kooku da nga daan woo am ci moom yaakaar lool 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 lool.
Mu woo la, au lieu que mu bind jox la, waaye da dem jëndi big fóotar, day yónni taalibe bi big fóotar. Xaw ma sax am na taalibe, ndax lu mel noonu moom ab taalibe du ko seeraan laa yaakaar, taalibe bu jub du ko seeraan. Ndax man par exemple sama bëkk néegi liñ may rus rus jébbal ci man, su ma nee drapeau ñu ne ma sëñ bi lii noonu. Waaw, kon dañ ma ko indil bëkk démb, ma xoole man damaa tiit. Ma xoolee ci bopp damaa tiit, mais dafa am ku ne ma kooku de sëñ bi li ko dal waxulu ko dëgg-dëgg. Daraan def bu nit ñi ñëw di ñaanlu si, balaa kookaay ñëw mu dem jëndi big fóotar, xam big fóotar yi ñuul yi. Day di am na lu ñuul nekk ci biir. Da koy dindi def ko ci biron bi ba affaire bi wàcc, mu dindi kii bi, ma mu dindi ko, xam kii bi day ñuul. Mu ñëw ko, bu ñëwee mu jox ko ko. Moom nu daan fajee. Daa jékki-jékki rek tëdd nelaw, yeew, cër yi yëpp bañ, paralysé.
Yàlla ñëw na.
Paralysé. Bi ma ko waajur mu jigéen indilee, dama ne ko bala ma ko takkal fas gi, dana ma wax li tax mu paralysé, ndax kii di gisuma feebar bu war a tax mu paralysé. Mu ne ma loolu laa daan liggéey. Ki ci des moom daa gumba, moom gumba moom neexut a faj moom. Waaw, kooku moom bay boobu ma xam ne moom àqi nit ñi li fekk àq yëpp matut. Ba ñi daan jëflante ñëpp, kenn ku ne woo ko ne ko sëñ bi la ma defaloon gisuma ko, waaye jégal naa la, moom du gaaw a gisaat moom. Moo tax may alerte nit ñi, ñii ñaan loog ñii ñaanalaate, nañ def attention. Am na ñoo xam dañoo rëy bopp, kenn du lekk seen alal. Am na ñaq yoo xam fa ko seen borom di jëlee, kenn xamu ko. Confiance ak wóolu ak wax ju leer joo wax moo tax nit ñi am ci confiance di la woo. Kon ñaankat yi nañ dimbaliwaat nit ñi. Ci yéen ñi jël si ñaan yi tamit, ma xamal leen ngeen am confiance ci li ngeen wut. Ndax jël sab xaalis jox ko nit ba noppi ndax na dana amam du am. Loolu mënut a paas jël sab xaalis sànni ko ci mbalit ba noppi bëgg ko taal. Waaw.
Allahu akbar. Ay ci mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wi sëtub Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke bi waxtaanee, waaye sëtub sëñ Baara Mbacke muy Serigne Cheikh Baara. Sëñ Baara, tey su ma ne laa wàllum ndomba bokk na ci bi nga jiitee julli ba noppi ci korite gi, nit ñi gis nañ ñu rang la ngay joxe li nga xamante ni moom mooy ndomba yi di ko jox waa dëkk bi. Mu nekk ndomba goo xamante ni ndomba kóllëre la. Képp ku ma sa juddoo ci dëkk bi wala ci tund wi, moo xam fa sa njaboot nekk, fexe nga ba mu am ci ndomba gi te doo ci laaj waa dëkk ba dara. Waaye loolu nag waa dëkk ba la, ndax say taalibe yi bopp ñoo fi nekk, waaye sa njabootu bopp. Sëñ bi, ndomba yan leeral nga ci mën a andi?
Maanaam seen digg daal, ndomba yi dafa nekk ndomba goo xam ni képp koo xamante ni nit nga ci ngay góor Yàlla wala jigéen goo xamante ni tey jii bañ nga kenn yërëm la.
Waaw.
Bañ nga sam noonu maan la dara. Fexeel ba am ci ndomb gi. Ndomb gi kenn du ko takk ñu lay yërëm. Ba ku ko mën ni takk dañ lay da ngay dimbalee, da ngay dimbalee, waaye kenn du la dimbale. Da ngay yërëmaate, waaye kenn du la yërëm. Ndax teraanga dana la wuyse ba jaaxal la, jàmm ak sutura dana la wuyse ba jaaxal la. Mooy ndomb ak juróom-ñaari gaw yi. Ndomb gi ni mu nekkee juróom-ñaari gaw yi nii, noonu lañu tëjee 7 jours di ko liggéey. Xam nga ne weeru koor yi yëpp maa ngi sama tool ya di dugg xalwa, di liggéey, nekkal jàmm ñi. Ndomb gi daal, li may conseil Sénégalais yi ak mboolem koo xamante ne tey jii bëgg nga jàmm, bëgg nga alal ju sax dakk ca kenn dootu la maal dara. Xam nga seen dégg daaj nit ñi bu nee kaaraange ñu naan ay caaxaan la. Kaaraange dafa am solo. Ñàkk kaaraange mënut a paase nga jënd oto. Moo xam muy biis wala oto bu seer, dem ba ci digg yoon yi oto bi jekk-jekk, oto bu bees boo xamante dara sikku ci. Jekk-jekk tàkk jëppët ba jeex tàkk, dara dara moom dara desu sa, war ngaa xool sa bopp. Dama cay gis ay ndaw ñoo ndomba gi tax ma gën ci isit ma dama cay gis ay ndaw ñoo xamante ni dañuy liggéey ba am lu ñu investir Sénégal. Ba nit ñi ràññeew benn ñu jaay oto ba taxawal parking. Benn ñu taxawal entreprise ba nit ñëpp ràññee leen, ñu jekk-jekk jaay entreprise ba dem seen yoon, te bu ñu ñëwaatee Sénégal du indaale benn dërëm. Loolu xabtal ak naawtal ak yàq moo koy def. Dama leen wuti kaaraange.
Allahu akbar, allahu akbar.
Bu kenn naagu, bu kenn xeeb sa bopp, dem leen dem wuti kaaraange, wuti lu leen yokku, ndax réew maa ngi yëngu. Waxoon naa la jamono ci ginnaaw ne buñ ko ree bu coow dana bari lool.
Wax nga ma ko.
Waxoon naa la Barthélémy Dias, képp kuy mbokkam na nga ko wutal ay ñaan.
Fan yii dafa xabtal de, lu leen lay wax ci mbir mi.
Mbiri dañ koo xabtal. Def ko ci aw nag wu ñuul.
Mais bat lu ko dal?
Man dañ koo xabtal. Dañ koo xabtal, waaye na xam ne am na ci loo xamante ni Day ànd ko kaaraange. Dañ koo xabtal ba fi mu doon nii li muy def xam na ni xam nga sëñ bi ku toll ni maire Dakar. Li nga war a wane mooy exemple. Ndaw ñi nga jiitu, ndaw ñu topp sa ginnaaw. Liggéey réew mi, nit ñi nekk si jàmm. Ndax jamono ji nawet baa nga ñëw ci xiif bi dafa tar. Ñàkk gi dafa tar. Ndakaaru gii ngay nekk di wër benn sàmbur boo xam du am salle du am dara. Ñu facturé loo xamante ni faaw nga dem liggéey lu man 2 weer doo ko mën a am. Ko ba nga xam ne réew mi kon ku nekk ci jàmm yaa nekk ci jàmm, waaye am na nekk ci ay jafe-jafe. Nañ dem fexe wuti lu leen di aar, fexe may wuti lu leen may wërsëg ak bayra kaaraange seen dégg daaj. Réew mi doy na waar de.
Ayco, numéro téléphone Serigne Cheikh Bara Gaydel mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ bi, man sa butéel yi gis naa ab sëriñ bu yor butéel yu mel nii def ci lii. Bi ma ko laajee foo ko jëlee, waxuma, waaye man xamee naa sunguf yi, xamee naa sunguf yi baax, damaa xam la ma xam rek toog jàpp sama njàmbur. Sëñ bi, piratante bi xew ci dëkk bi doy na waar tamit de.
Xam nga bitéel yi mën nga ko gis fu ne. Moom li ma d'accord kay, man li ma d'accord musuma ko, li ma d'accord te bay lay awet doog gis mooy fas ak sëñ Sidi Moxtaar gi. Seet Yàlla, gars yi mën nañoo pirate lu ne ba mu des fas ak sëñ Sidi Moxtaar gi moom. Bitéel yi nag moom am nañ ñu bare ñoo xamante dañ fiy jëlee ay carton. Xaw ma nag dañ koy yóbbaat ab sëriñ, xaw ma sëriñ benn yónni, xaw ma, waaye daal am na ñoo xamante daal fii dañ fiy jël si daal ab ay carton lañ fi jëlee.
Waru ca jaay nit lu bëri nag.
Waaw.
Bu ñëwee da nga war a fexe mu jënd benn wala ñaar.
Day am koo xam nga ne xam naa ñu leen yónni. Xam nga moom lu mu gàtt gàtt moom dem jëndi, dem wuti am mbind wala dem wuti beneen sunguf joxaat ko ñi la soxla moo gën di xooj ay këriñ ay kër nangam nangam. Daa am loo xam loo mën def ba faj aajo jàmm bi rek moo gën. Léegi nag sunguf bii faju ci néew, yemu ci néew kàttan dong. Bii day faj jabet, hémorroïde, estomac, da koy dindi. Te traitement benn bitel bi la. Wax naa la si ndig daal du ma jox kenn rendez-vous du ko joxaat ren naan ko na nga ñëwaat. Damay ñaan Yàlla kay boo ñëwee sama kër boo génn sa aajo faju. Chaque jour man noonu lay liggéeyee. Chaque jour man noonu lay liggéey. Moo tax bitel bii wàllum kattan boo ko jëlee balaa bitel bee jeex dootoo déggati jàmbat wàllum kattan, hémorroïde, estomac, ndoxum siti, dootoo ko jàmbatati. Bitel bi waaw.
Ñi la xam bokk na ci liñ lay taggee mooy sëñ Bara miy taalaatee. Touba commerçant yi, Touba jaaykatu boutique yi, Touba jaaykatu cuuraay yi, waaye Touba jaaykatu mbasin yi ak magasin yi, koo wax ñun la diw mi kat daaw géej dafa ñàkkoon waaye sëñ Bara tax mu am alal. Sëñ bi, ñi nga taal bëri na, ñi nga dimbali bëri na. Taal doomu aadama lan moo ci gën a gaaw?
Taal nit moom secret bi dama ko doon na ci ñetti wàllu.
Sëñ Ñaan Diop, sëñ Bara.
Sëñ Sidi Moxtaar, sama waajuru góor, sama waajuru jigéen. Cinq personnes ñooñu, xaw ma six la doon ne taal nit. Xam nga sa digg doo ma gis ci mbedd may dox. Mosoo dox ba daje man fenn ci àddina. Amul kenn ku la mën a wax ne sëñ Bara 2 at yi wala 3 at yi fa gën a sama buntu kër, du kilifa, du kilifa ak diine, du kilifa ak aada, du kenn. Fi ma toog laay toog, sëñ Tuubaa defar sama mbir. Noonu lay taalee nit nag ba du soxlaal kenn dara. Si jaaru bi laa koy def ak papier marab bi.
Am na ko ne ma daa dugg sa kër bett la rek fekkal nga weex tàll ak be jaaw.
Loolu nit ñi koy wax daa bari. Nit ñi wax sëñ bi léeg-léeg da ngay dem fekk mu bopp bi weex tàll bi jaww, léeg-léeg nga dem fekk mu ñuul ko, léeg-léeg nga dem fekk mu weex tàll. Te man doxuma ci naaj, du ma génn bëccëg, xawma li xew ci bëccëg gi. Waaw, man lépp daal maa ngi daal sama roq du ko def rek. Waaw, man daal mbooloo moo dem booy tiire bal bay boo nga sóoraale ne moom sama waa ji bokk ci moom. Waaw, loolu moom bay nga sóoraale loolu ndax nekkuma ci yooyu. Taal nit nag dama ko doon ci ay wàlliw, defal ko ay nit ba nit ñooñu teraanga ju ne ñu ma koy defal. Moo tax moom daa am loo xam ni da nga koy jox nit ngir mu musal ko ci yenn pakk-pakk yi, ngir mu mën a am jomo dem fexe ba investir dara ci am réewam.
Waaw.
Am réew du caagi ne président dong ko yor wala kilifa ya. Kenn ku ne war nga jàpp ne fi nga juddoo màgga fi yara war nga fee def li fi kenn defut. Tey suba damay déglu benn nit ko xam benn milliardaire boo xamante ni dañ ñi bi muy commencé ab liggéeyam 500 000 la commencé. Man damaa ñëwaat ba fii man sama kër toogaat, ma ne xaaral, man daal xam naa ne daal bu soob Yàlla insha Allah rabbi ni kii def daal ba jëriñ réewam na fas yéene naa def lu ko rawam, fas yéene ma tollu man dama ko fas yéene raw. Taal googu may taal nit nag, képp ku ñëw ci man dis ma soxlaam ma taal la ba ngay raw say morom te dootoo fay ba ilaa yawmi di abadan. Sama taal moom nit kuñ fay mën naa la taal. Waaye man ku ma taal kenn mënu laa fay.
Kenn mënu laa taal.
Waaw.
Ni kuñ fay.
Waaw.
Mën naa taal jëppët, waaye ku ma xas taal man kenn mëntu laa fay ci àddina. Ko yaakaar ne bokk ci nag sa dégg raaj fa laa commencé. Waaw.
Wax ji ñëpp a ngi ci biir.
Ko yaakaar ne bokk ci fa laa commencé.
La ilaha illallah.
Waaw.
Sëñ Bara, jigéen gu bëgg jëkkër, am problème jëkkër, tey boo xoolee Touba, boo ñëwee diggante Sura waaye jàpp Guy Mbind, Daaru Manaan, marché Ngiraaneen ba bitigu kàbb ba, ñu bëree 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 bëri am nañ tey jëkkër ba am doom. Ginnaaw Yàlla, boo waxee dañ naan la kër gee turandoo sëñ Bara Gaydel ma nga fa. Ndeyam kat yaa tax mu sëy. Sëñ bi, secret sëy li nga ci def Touba ak li ko war xam nañu ko.
Secret sëy, ñaar ñu sëy ba sonn mënuñu am doom, ak ñaar ñu bëggante dem ba ci biir ay wor nar caa laxasu. Loolu moom 30 minutes laa koy dindi. Ci ak ginaar gu xonq ci laa koy dindee. Ginaar gu góor ak gu jigéen ci laay dindee loolu. Lu mel noonu moo tax wàllum nopp.
Waaw.
Jamono yi dama cee gën a maanaam yor secret yoo xamante ni amul benn sëriñum ñaankat bu ko yor fii. Man lu ma la wax dama ci tuut baaraam. Ci am na ñu ma ko defal ba tey. Am nañ sama tool yi yee. Xam nga loolu moom bakkan laaj moom. Ci vidéo boo dugal ñoom ñoo ko njëkk a seetaan.
Tool ya.
Waaw. Ndax ñoom seetaanuñ kenn. Waaw, ñoom amuñ soxla ci kenn. Waaw. Ñoom moom nee na télé yi bu ñu doon laaj ay fay pour ñu cotiser, nee na ñun ñooy jaay suñu naga suñuy xar pour yow chaque jour ngay toog télé yi di leeral. Xam nga la bëgg mënu ko passé. Waaw, nit ku taxaw mënut am doom, moo xam muy ci góor ku jigéen ki, bu ñëwee 30 minutes ma fajal ko ko. Ñaar ñu bëggante, wàllum nopp.
Nopp.
Yor naa ci ak fas, yor ci ab jaar boo xam ku ma ko defal taqale ko moom dootu am ba ilaa yawmi diin abadan. Muy tubaab beeg nit ku ñuul keeg ku weex keeg ku xonq keeg ku wert ki lépp.
Lu am solo.
Mbokk baa ngi fii.
Yëf yaa ngi fii.
Waaw.
Kon ay mu ngi nii te mi ngi fi, wooteel ci numéro yooyu nga jot sëñ Baara mu faj say aajo. Kii maamam lañ ko tuddee, mooy sëñ Baara doomu sëñ Touba Mbàkke. Kon yaakaar naa kilifa la, borom xam-xam la, te la ca maam sët a koy dond woy woowu ko ko woyoon. Yaakaar naa loolu lu am solo la. Sëñ bi, nga ne Kouthia.
Kouthia bu fekkee ay ustaas a tax mu démissionné, jëru ko. Fekkee ustaas dëgg tax mu démissionné nag moom jar na ko, mais fekkee ustaas ya ma xam a tax muy démissionné, doo moom jëru ko moom.
Kon ñii du ñuy ustaas.
Jëru ñu yàq ab liggéeyam. Du ma tudd tur ndax kilifa la, waaye ñi may waxal buñ déggee dañ xam ne ñii wax ji ñoo ko moom.
Est-ce que problème bi tamit nekkul fa muy liggéeyee tamit?
Waaw.
Wala chef yi.
Xam nga dafa am loo xamante ni xamoo ni sëñ bi Kouthia mën naa dem ba ubbi télé boppam ëppale foofu ki muy liggéeyal.
Ah.
Adduna ci gëm sa bopp la bokk.
Lu tax loolu?
Adduna dafa adduna li gën a xam nga Yàlla ki mu gën a ki Yàlla gën a jëppi mooy ki xeeb alalam teg bët alali jàmbur. Dara romb ko mu jàpp ne lii waru ko mën a am. Loolu moom bokk na ci erreur bi nga xamante ne doomu aadama moom war na koo jomma def, war na ko rus a def. Kouthia bu xasee ba nekk télé bi, képp ku toog sab saal ngay kilifa diine, kilifa aada nangam, xam nga ni kii la muy wax yow bu la fekk nga am stress. Fi mu toll nii tey jii yow boo yoree àll, toog sab saal, sa bëkk néegi toog fee, indi la café ngay naan café di xool Kouthia, stress bi day dañ.
Njàngale mi moo rafet.
Waaw, ndax la muy def da lay wóor nañ ne lii mën nga ko seetaan ci doo jëlee benn bakkaar, doo jëlee dara lu lay gaañ.
Wallaay wallaay.
Kon lii fekkee ñooñoo tax mu démissionné, na dem delluwaat continuer liggéeyam, ndax liggéeylu télé bi askan wi lay liggéeyal.
Dëgg la, Sénégal ko namm.
Waaw, liggéeyu télé bi askan wi lay liggéeyal, askan wi lay dindi li ci ñoom. Te loolu gone yeeg mag ñeeg ñëpp xam nañu loolu moom foofu mu nekk mu place am la moom.
Loolu hôpital mënu ci dara.
Waaw, hôpital, waaw, xam nga reetaan dafa baax. Reetaan dafa baax. Ñàkk ree day wàññi wërsëg.
Ah.
Wax naa la si ni la jigéen bi nga takk sax sa kër, nga xëy jàkkaarloo moom kanam gi ni muññ, bu la joxoon rendez-vous 10 millions boo eggee dañ naan la moom sooy nekku fi.
La ilaha illallah.
Li mu amee ci ku jigéen gi noonu la amee ci ku góor gi.
La ilaha illallah.
Maam yow sa jëm bopp, sa jëkkër dugg salle bi génn fekk la sa kanam gi sensé. Wala yow nga dugg salle bi génn fekk sa jëkkër kanam gi saxaar, yéen ñaar kiif kiif ku ciy wuti doo am.
Kon tak ku ñaaw erreur la.
Waxuma ñaaw de, maam ñàkk reetaan.
Ñàkk reetaan.
Ñàkk reetaan laa wax.
Déet, xam nga jigéen boo ñaaw mooy nit ki mën na ñaaw tey ree rafet, nit ki mën na rafet te du ree ñaaw.
Moom képp ku koy def, ñàkk ree moom képp ku koy def nga ñaaw nga rafetal ci yam moom boo rafetoon ba mel ni or da ngay ñaaw.
Jigéen ñi yéen a ngi dégg.
Waaw, ñàkk ree ak fu la nit fekk nga jaaw, xam nga loolu day nuru ak am fulla, fekk du am fulla. Loolu xol bu xumaat bu bon la boo xamante ni maam da ngay bëgg a def dara da nga koy iñaan a génnee.
Loolu mooy waral xol bu wow, xol bu yàqu, wàllu dënn ak wàllu fii ak loolu feebar yi di am fii ak yi di xaw a wàcc ak yëpp, loolu moo koy waral. Nit ki loo bëgg a faj, faj ko mu jeex. Loo bëgg a wax nit, wax ko mu jeex takk. Fekk da nga ko bañ, nga woo ko téléphone ne ko sëñ mu naa ma ne ko Yàlla def neexoo ma. Mu xam ne neexoo ko, loolu denc yow. Bu fekkee dafa am loo mënta am, nga woo ko ne ko li nga am ñaanam ma am ko, wala li nga am foo noo def ba am ko, mu wax la ko. Léegi nag ci wàllu jigéen ñi laa bëgg a ñëw, sëñ dégg daaj. Damay seetaan ci ay jigéen ñuy yàq ay doomi jàmbur, ay gor, wax yoo xamante ni teguwut fenn. Te pourtant seen moroomi jigéen yaa ngi fi, yor ay 4x4 yu rafet, yor appartement meublé yu rafet, di fay salaire yu baax. Te kenn xamul leen ci mbir ñàkk fayda. Nit aw làmmiñ lu mu la man di may ci lu ñaaw, dana la ko xañ foofu ci lu rafet. Wax lu ñaaw ba am xaalis, def lu ñaaw ba ñàkk ko rek, ma ba ñàkkaat ko. Nañ arrêté yooyu. Ab xaalis jërul loolu. Ab xaalis jërul ngay jàpp walliw wala koo xamante ne tey ji leer na nañ kii am na ngërëmal waajur wala tooñut kenn, ngay wax ci moom lu ñaaw loo xamante ab xaalis dong nga tax. Loolu ku koy def war nga ko bàyyi, muy ko góor ki, muy ko jigéen ki. Ba ci toppit mooy Sénégal moom suñ dégg daaj.
Waaw.
Dama cee gis loo xamante ni jigéen ñi, man jigéen ñi laa yërëm. Xam nga tax ma yërëm leen? Lu jigéen ñi waroon na, maam, lu jigéen ñi waroon na def, léegi góor ñee koy def. Ma manière yi jigéen ñi waroon na def, léegi góor ñi jël engagement boobu. Waaw. Bu jigéen dee sinap, ni mu war a def. Loolu moom léegi jigéen ñi jël, góor ñi jël engagement boobu. Wiiju moom jigéen la jik wiiju. Wiiju taat wala wiiju wala wengaloog de manière, loolu moom jigéen dong la ko Yàlla may, mën war koo def. Góor Yàlla pire waru ko def moom. Te léegi góor ñi nangu na ko jigéen ñi.
Lay ndeysaan.
Te loolu li fekk ñu ngi koy seetaan muy law, adduna bi mi ngi gën a yàqu. Damaa jël leen, nañ bàyyi wax Sénégal. Doomi Sénégal yaa ngi fépp, adduna baa ngi yàqu laay wax man. Suñ dégg laaj, waaw.
Sëñ Bara, ñu ñëw ci pot yi nga xamante ni teg nga ko, lii lan la?
Maanaam ñaari pot yi mooy pot bi nga xamante ni nit ki dafa am jabet, wala paren saa yi boppam di métt. Ma xamoon nit ñi dañuy jaawale ba bopp bi métt, dañuy jaawale tension ak bopp bi nga xamante ni maam tey jii maam bët moo ko waral. Maam tey jii bopp bi métti lu bari, ngelaw seetaan dana ko waral. Sëf dana ko waral. Sëf dana waral bopp bi métti lu bari. Cataracte dana waral bët yi métti lu baree bare bari. Bu yàggee nag loolu bopp bi métti di jàpp bët yi, bu yàggee mooy tax ba génn ci naaj bi, sa bët yi fulu. Am ñoo xam bu ñu doo génn seen kër ci naaj bi, day mel ni saxaar lañuy gis.
Waaw.
Loolu koo gis na dem def traitement ay bëtam te xam ni moom mbir ngi ñëw. Loolu lépp bopp bi métti lu bari moo ko waral. Wala loo xam biir bi jooy lu baree bari. Wala loolu ñuy wax ma fa ëllëg maanaam ngay wax si gémmiñ gi génne xet. Lii da koy traité ñaari pot yi. Ba loolu dootu la dara bi ilaa yawmi abadan. Waaw.
Ba tey ñaari pot yi bokkut ak pot bu jaune bi.
Pot yi moom garabu kàttan la moom.
Kàttan.
Waaw.
Sëñ Bara nag kàttan liñ ci liggéey bëri na de.
Ci wàllum kàttan, ah, damaa xam ne kat wax dëgg Yàlla moom ginnaaw.
Mën na ngaa sëyloo nit ñi yow.
Maam lekk gi ci boppam moo baaxut.
Yow na nit ñi sëy ngay bëgg.
Dama ne woon fii benn affaire. Jigéen mën nga koo takk may ko 1 milliard.
Waaw.
Tabaxal ko kër 1 milliard.
Waaw.
Waaye la ngay def ba lal ba amul njariñ, fàtt na moom loo ko defaloon. Moo tax ma yërëm góor ñi ci wàllum lal bi. Ñi ko tëlee daa bari lool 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 ci rus koo wax. Dem leen ci ñi am secret, ñi mën a liggéey, ñu suturaal leen ci loolu, ngeen am ak seen soxna jàmm. Man nag ci lu li ci ëpp nag ci loolu lay yëngatu.
Sëñ Bara, Babou Gueye ci Italie xawtul ma fàtte ko. Nee na ma sëñ Bara moo ma ñaanal ba ma am këyit. Jot naa sama këyit, mais boobaag léegi maa ngi koy woo téléphone, mun ma ko jot, téléphone day sonné rek. Sëñ Bara, da ngay faral di xat, di faral di jàpp tamit.
Bu ma nekkee tool yi moom damay dugg xalwa. Dafa am kilifa gu mag, waxuma kilifa ma politicien yi de. Kilifa diina gu mag gu ma dugal xalwa fan yii.
Ah, sëriñ su mag si.
Waaw, ku mag ku ma doon dugal xalwa fan yii. 15 jours nekk naa ko, yoruma sama téléphone. Ñi ko jàmbat bari na lool. Su may dugg xalwa moom wala may génne yenn sarax yu am doole yi moom, toolee rek.
Tool
Waaw, toolee rek ci daara ja. Alxuraan ji riir, xasida yi riir, sarax bi di moom di riir. Waaw, mag ki ñu ko defal di gis boppam.
Sëñ Bara, lan nga mujjee fàttaliku ci sa maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, suñu xalifa ba, Yàlla Yàlla yokk ay leeram? Yan kàddu ngeen mujjee weccoo laataa mu fi jóge?
Sëñ Sidi Mokhtar, Yàlla na Yàlla yokk lem, tas ñu ci barkeem. Bi ñuy mujjee wax Mbacke Kajoor la. Ma def ay cant ba cant yi jeex.
Am ko ñëw ci moom ni ko waxal sët bi, ndax mbooloo mi ko topp ci ginnaawam bari na te atam tollul foofu. Sëñ bi ni ma boobu sëñ Cheikh Bara Mati ngi toog, Cheikh Ndiaye ngi toog. Sëñ bi ni ma na nga toogaat 7 at, waxuma la dugg ci mbooloo de, 7 at nga doo ko tàntaat. Sëñ bi ci boppam waxuma loolu. Sëñ Cheikh Bara Mati, yàlla na ko yaram, sëñ Cheikh Bara Mati ni ko bu saraxewut aw nag du ko fekk, maanaam du ko fekkee ba koy tal. Keroog seen Ndiaye wut aw nag ci gétt ga ni ma demal nga dem jël ko nga dem saraxe ko, ndax bëgguma nga dem, man dama bëgg nga yàgg fi. Kon faaw nit ñi xam ne kon nekk ñàkk a dem ci mbooloo geeg yooyu yëpp ndigal lu ma ci am la. Waaw, moom ndigal lu ma ci am la moom. Loolu laa mujjee wax ak moom. Waaw, loolu laa mujjee wax ak moom. Sëñ Sidi Moxtaar moo ñu jàngal fulla ak fayda. Dafa am benn suur ñu nekk foofu ci ëtt bi dereer. Am ku ñëw. Bu kilifa la ci réew mi. Bu mu ñëwee garde corps bi ñëw fëgg. Am ku jug ni bërët bëgg ko ubbil, sëñ bi ne ko na mujj tey nit ñëw di fëgg ngay dem di ko ubbil yàqal la sab lekk. Daan ne nit ñi njëriñ lañ lay doyee, buñ dem ba gisuñu ko ci yow dañ la koy dem, dañ la fay bàyyi dem seeti sa morom. Sëñ digg daaj xam nga ne keroog ba sëñ Sidi Moxtaar am na ci ñoo xamante ne keroog ba sëñ Sidi Moxtaar nelawee, ñu woo ma ne ma sëñ bi loxee Tuubaa ma wax leen ko. Boobu lañ ma filtré samay numéro. Léegi nag xam nañu sëñ bi moom fi mu toll nii doxatu ci yenn yi. Ñu dindi loolu nag bëgg maa waat man tamit ñoom lan doon def maa ko def, man léegi maay côté léegi.
Nit ñi ñàkk kóllëre.
Man maay côté. Moo tax man liggéeyal ku baax rek am solo. Damay wax sama bëkk néeg yi ni leen lii ma leen def loo nii dafa am lu ma ci jàngatee. Ña ma daan woo téléphone naan ma sëñ Sidi Moxtaar kër Ngànna wala mi ngi Mbàkke Jor wala mi ngi Tawfeex, maa leen waaw ñëw leen. Léegi yéen ñooñu ñoo leen woo naan leen fa la Cheikh Bara Gaydel nekk.
Bul baa wëlbatiku.
Liggéey wàllu rek am solo sëñ bi. Yàlla nañ yàlla defal tawfeex ci ngërëmal waajur. Yàlla nañ yàlla def tawfeex ci ku nekk ci kilifa goo mën doon. Kilifa goo mën doon ku fa nekk na nga jéem a sàkku ngërëm te bañ ko def morom. Yàgg ak nit, sëñ Sidi Moxtaar nee na bu say wax baree nit ñi yeb la, buñ miine sa jëmm xeeb la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ay co waxtaan wi sëtub Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke bi waxtaan tey muy Serigne Cheikh Bara Gaydel am na solo. Sëtu wàlliw la te li nekk ci moom mbokk yi kii toog dañ koo njafaan. Liñ ko njafaanee mooy Serigne Ñaan Jóob mooy maamam, waaye Cheikh Sidi Mokhtar mooy maam. Mbokk yi sëñ Baara moom mooy maamam, yaayam mooy taawu Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke bu jigéen. Yaakaar naa kon sëñ Baara su ñaanee war naa ñaan, su ñaanul war naa ñaan. Moo tax sëñ Baara mi ngi faj aajo yi jaam ñoo. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.